قدر المقدار العظيم.
Alhamdulilah, Seydi Moussa, ñu ngi lay ndokkeel ci Alquran bi nga xam ne moom nga fi yëkkati ak tagg yu kawe yi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim tagg na ko soppeem bi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, tagg ko tamit sëriñam Mawlana Abul Abbas Cheikh na Ahmad Tijani radiyallahu taala. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di leen nuyu nuyu lislaam, di ñaan jàmm ak yërmande ak barke. Yàlla na ko Yàlla dotti ci jotaay bi.
Amiin yaa rabbi.
Dotti ko ci ummatu islamique yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Dotti ko ci mboolem kawnu bi, ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Yàlla bu baax ci jotaay bi, di ndokkeel sunu bopp ci teraanga bu màgg bii nga xam ni defal ngeen ñu ko. Te jàpp naa ni teraanga gënta màgg lii, ndaxte Ibou Diouf day faral di wax xuus dëkk la jiite, taalibe fay roy sëriñam. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu dafa am wax bu mu wax ci xasidaam boobu nga xam ni mi ngi ko tàmbalee jamaxta wujudan haybatan wa jalala. Ci biir mi ngi ciy wax bi daaru ulumu diin adraktu nusati. À Daaru Ulum, on m'a donné le plus grand de mes bonheurs, le plus grand cadeau, c'est quoi? C'est enseigner à l'université Daaru Ulumuddin. Kon nga gis ni moom jàngale moo doonoon sacerdoce am, jàngale moo doonoon credo. Ñun bu fekkee ni ay jaam yu xeebu lañ, barke baay bi rek ci lañu langaamu, waaye du jàng. Bu ñu defalee honneur ne ñëwal université laayanteeg mbokku taalibe Maulana Cheikh Ibrahim yi biir loolu, dama ne teraanga gënu koo màgg. Maa ngi leen di ndokkeel ci loolu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na barke Maulana Cheikh Ibrahim gunge leen. Barke baay bi ci ku xam moo gën jeexal mboolem diplôme yi, moo gën màng mboolem wërsëg yi, ndaxte yooyu yépp am na fu mu yem, waaye barke baay bi moom dafa tàllaliku ci ku xam. Di ndokkeel ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ngërmande boobu ak sant beeg nuyoo bi, ndokkeel bi, maa ngi koy jël teg ko ci loxo président Seydi Ousseynou Dieng, di ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ko ci mission bi ba nga xam ni Yàlla dana feeñal ci magistère am loo xam ni yeneen président yi feeñalu ko woon ci moom, ci ñoom. Ndaxte ba léegi ñaanu bàyyi la buy tàllaliku, ndaxte Cheikh Amadou wax na, nee na affaire yi gis na ci évolution, waaye Baye moo waxoon: wa maratan uxra tarawna ajaban min faydi dal xatmi imami nujaba. Tout le temps rek day am progression, et qui n'avance pas recule sans pour autant que tu t'en rendes compte. Di sant Yàlla bu baax, parce que fii jaar nañ fi, jaar nañ fi moo ci jamono yàgg na, parce que j'ai eu mon bac en 97. Bac D ñooy dernière génération bi nga xam ni ñoo doon am ay bac A, B, C, D. Bi ma amee bac, j'ai été orienté à la faculté de médecine, pharmacie, odontostomatologie. Ma doon def médecine foofu. Bi ma ñëwee, étant un très jeune étudiant, parce que j'ai eu mon bac très tôt, bi ma ñëwee ñu orienté ma médecine. Taxut ma xam Mawlana Cheikh Ibrahim. Man Cheikh Mouhamad Nazir laa daan gis télé muy jàng Alquran, buñ naan bàyyi, dama yaakaaroon ni moom mooy bàyyi. Ma def première année, jàll dem deuxième année médecine. Bi ma demee deuxième année nag, ci laa am porox ndollu yërndu mbiru Mawlana Cheikh Ibrahim. Affaire bi intéressé ma, ma jël sant ak askan jàllale ko ci ginnaaw, jublu loolu ba Yàlla ci mbaaxam may ma sama deuxième année. Ci laa tarbiyu fii université. Maa ngi nekkoon pavillon A. Bi ma Yàlla dimbalee nag ba ma am fatfu, ivresse spirituelle jàpp ma, Ma jël njàng mi yépp taxañ. Pourquoi? Dama ne nii ñii daal ndekete ñi ngi ci mbugal. Ku xam faculté de médecine, njàng bu metti la. Téye sa këyit di wër ci jardin yi, di doxantu suba ngoon bu dégg bëccëg. Ma ne ndekete ñii ci nattu lañu nekk, ci safara lañu nekk, majzub. Ma jël lépp taxañ, dematuma cours, defatuma examen, jàngatuma. Ma nekk ci xaal boobu, mandité laa nekkoon. Ba am na suma benn mbokk baay boo xam ni professeur ak actuellement c'est un agrégé, Yirim Diop, di taalibe Baye Makhtar Ka, mu ooma tëj ma bureau di ma yedd, ne ma xam nga lii, maanaam parce que moo ma ci jiitu, mi ngi may yedd, mais instant boobu kenn feesutoon suma bët. Ma ne ko xanaa xamuloo ni yow peut-être li ma yëg nga yëgut, waaye punkaliñ fii coow yépp maa leen sut, lii daf may tardé. Xam nga ndaw boo xam ni dafa mos lu mu mësta mos, yëg lu mu mësta yëg, te lu mu mësta woon foog ni dana ko yëg, bu àndut ak ndimbal ak Yàlla day tarxis. Ba pare Alaaji Ousseynou Niass, coobare Yàlla gi doon suma sëriñ, ñépp a xam ni mu meloon ci Yàlla, moom daa woon laal suuf. Ma nekk ci xaal boobu 3 at, 4 at, ba sama njàng médecine yàqu. Waaye man li ma doon dund maa ko xam. Su may waajur bàyyi ma 10 at, parce que nee nañ maa doonoon daanaka yaakaaru kër gi, ma sàggane sama njàng. Waaye man yëguma woon coono, yëguma woon metti, ndax li ma doon dund la ak li ma doon yëg. Bi ma demee ba commencé xëy 4 at, dose baa ngi wàcc, ma ne naa jàngi. Ci laa dem inscrire benn centre de formation en informatique et en management, Daniel Souter. Ci laa mujj jàng ba terminé, am suma diplôme en gestion et en informatique. Donc fii jaar naa fi. Biñ fi jaaree, président bi moo doonoon Abdou Gadji, secrétaire général bi moo doonoon Insa Koundoul. Kon wax naa ni fii laa découvrir Maulana Cheikh Ibrahim. Kon wàll Yàlla bi ñu ñëwee tamit di fekkee conférence su professeur Barham Diop, comme ni ko Cheikh Amadou waxee, bàyyi mooy suñu sëriñ, waaye dafa jël sama buum laxas ko ci buumu professeur Barham Diop, ma def ko idole ci lépp nag. Mu doonoon ku kéem naa ku kéemaane, te ba léegi ku bëgg a gindeeku ci Maulana Cheikh Ibrahim dee ko déglu, parce que ndigal la am te dañ ko branché, bàyyee ko teg ci wetam pour mu servir de relais à la génération future. Ku dem ba bàyyi wax la ne la xaakal xaraati sa yaa barxaam xat hitta najlil hula xat aamu ashta wa anta saydun wa humamu fatan li kulli mushkilin wa xaamu yëglu laqal qirtaasu wal aqlaamu xataa yuxaala innahu barxaamu. Kooku kon bàyyi bu sotti la. Di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk leeram, ndaxte li mu def ci daayira des étudiants talibés de Baye Niass, gisuma ko ci def, parce que lii yëpp dama ne jeexitalu liggéeyam la. Dañ ko daan fekk Point E këram, toujours mi ngi waxtaan ak jaamu Yàlla yi, di leen gindi, di leen wax ni ñoom seen tànk warta tegu lu mooy fi Maulana Cheikh Ibrahim orienté la jeunesse. Te Baye dafa fonkoon la jeunesse, dafa fonkoon la jeunesse, considérer la jeunesse, teel leen a responsabiliser. Te na ci doy tegtal li nga xam ni mooy 1963, lettre bi nga xam ni moom la joxoon ndaw yi nga xam ni ñoo waroon jànge Égypte, ñaax bi nga xam ni moom la leen doon ñaax. Ñi ngi ci bërëb bu sell, bërëb boo xam ni dañ fiy sàkku xam-xam, bërëbu xam-xam. Waaye na ci doy njàngale pour mbokk étudiants yi nga xam ne ñoom la ñu fekk si fii, ne képp koo xam ne dafay ut xam-xam, war na ci yow nga am ngànnaay. Ngànnaay yi nag dañoo ëppante doole, dañoo sutante, waaye bi nga xam ni moo faree kaw mbooleem ngànnaay yi te mu am solo loolu ci képp kuy njàngam, Mooy ragal Yàlla. Alquran moo ñu ko wax: wa taqullah yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Képp ku ragal boromam rek, Yàlla xamal ko, ndaxte Yàlla moo xam lépp lëf. Ragal Yàlla nag mooy lan? Lu jar a bàyyi xel. Kon képp ku bëgg xam-xam, taxawal ci buntu ragal Yàlla. Itte ba nga war a def pour aaki moo dara, itte boobu sax du la ci fekk, parce que yow ragal nga Yàlla, mbir yi dafay yomb, day mel ni dañ la koy tàggatal mu uyu si la. Mag ñi li tax ñu raw du njàng bu bëri, parce que soo xoolee sunu mbokku naar yi wala yeneen dëkk yi, ci njàng, ci téere, egg nañ foo xam ne sunu mag yi, yenn téere yi ñu exploité sax ba am ci cër, sunu mag yi musuñu teg seen bët. Waaye terewul boo xoolee les résultats, da ngay xam ne sunu mag ñi du ñu morom. Ragal Yàlla moo leen eggale foofu. Ragal Yàlla boobu nag, dañuy laaj Mawlana Cheikh na Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu ne ko mooy lan? Biñ ko ko laajee, dafa ne: huwa imtisaalul amr wajtinaabu nahyi fi zahiri wal baatin min qaysu yarda llahu la min qaysu tarda. Mooy topp ndénkaane li Yàlla tëral, julli juróom nga respecté ko ci njàpp bu tooy, woor weeru koor, aji Màkka ci boo ko mënee, saraxe, dëggal shahaada bi, laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nga def ci sa kéemta lay kàttan. Lépp luy ndénkaane rek, góorgóorlu ci. Munoo def lépp nag, waaye mën nga ci góorgóorlu. Waaye tere yi moom, buñ la ci gis ci lenn, nga def ko comme ni mu neexee borom bi, mais pas comme yow nim la neexee. Loolu jar naa bàyyi xel. Julli juróom, nga ne ah, damay jug suba teel julli, garaaw naa bàyyi ba 10 heures, 11 heures. Déedéet, waxuñu la loolu. Jugal fajar, ñaari rakk fajar moo gën àdduna ak li ci biir. Soo paree nga julli suba teel, joxe sa laazim yaa ko signé woon, te ba nga koy signé kenn sexalu la suukar. Dafa bokk ci ragal Yàlla. Bàyyi tere yi, lépp loo xam ni yan nga ko bakken bi mu neex, bàyyi. Mawlaana Cheikh Ibrahim ci jàngaleem nee na lépp loo xam ni bëggoo ku la ci fekk, te amaana ku la ci fekk nga miim ko, te bu ko say soppe déggee danañ gàccewu, bu ko say noon déggee danañ bëgg, nee na jàppal loolu lu bon. Lépp loo xam ni sawar nga ku la ci fekk, te ku la ci fekk tamit mbégte lay doon ñeel la, te buñ fuñ ko mënti nettali dana la yëkkati te danga kontaan, nee na jàppal loolu lu baax la nekk ci. Kon ragal Yàlla mooy maye xam-xam, te xam-xam ngeen di sàkk. Xam-xam àndut ak sobe, il faut que nit ñi di ko xam. Xam-xam dafa laaj itte, dafa laaj sellal, parce que leer la. Leer boobu nag, xam nga li Ahmed Sukayri ji waxoon bi ko Yàlla dimbalee ba mu amee fatxu, dafa ne: laysa fil kutubi wa dafatirul ilmu, innama al ilmu fi suduri rijal. Nee na téere yii xam-xam nekku ci, xam-xam daal leer la boo xam ne mi ngi jógee ci dënnu góor Yàlla, ci tëbb ak borom bi subhanahu wa taala, di jaar ci dënnu góor Yàlla. Te ñun am nañ cheikhul shuyuuxi di Mawlana Cheikh al Islam Haji Ibrahima Niass, te li mu yore lu wér la te sell, ñëpp a ngi daw di ko wut si. Ak sa njàng lu mu kawe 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 kawe, boo jàkkaarloog Mawlana Cheikh Ibrahima wala nga gis li nga xam ni moom la indi, da nga xam ne ndekete yow jàngoo dara. Kon leer na, ku bëgg a jëriñu ci lii Mawlana Cheikh Ibrahim di wasaare, te ba ci xam-xamu zahir yii ci tëbbam la. Kon loolu jar na nga jël sa buum nga jokkale koog Mawlana Cheikh Ibrahim, topp ndénkaane, bàyyi tere. Li nga xam ni mooy ndaw ñi, parce que kulli makkaan maqaal, bërëb bu ne ak lañ fa war a waxtaane. Njàng moo leen fi tax a ñëw, ngeen jógee ci gox yu fasantikoo, te njàng boobu tamit ñaanu leen Yàlla dellu seen kër yi wala seen dëkk yi avec les mains vides. Kenn ñaanut Yàlla loolu, baaxul sax ci gor. Ñëpp di la xaar, investir ci yow, nga ñëw Ndakaaru di noos, di nekk ci loo xam ne naka sudut noonu, yaa ngi gàccal sa bopp, yaa ngi gàccal say.
Waajur, xamal li la indi. Dama déggoon professeur Barham Diop radiyallahu taala anhu, mu ne dafa mësoon na am benn waa joo xam ne dafa jàng si woon Medina, Medina Mawlana Cheikh Ibrahim. Mu jàng ba ay guddi, dégg ay sabar, bopp bi tàng na parce que jàng na ba fees. Mu ne bàyyil ma dem décompressé ji, wuti, bàyyil ma dem féexal sama bopp ci sabar si. Mu génn di doxantu di dem. Bi muy dem, mi ngi romb benn kër. Kër gi benn jigéen añ ci génn, yàkkam ci pour dem sabar, di commencé di pàkkat ñi di dem, ne mag daal lu ko tax a jug na ca nekk, mag daal lu ko tax a jug na ca nekk, mag daal lu ko tax a jug na ca nekk. Maanaam di gaawantu, di feccaale, di dem ci sabar si. Waa ji dégg ci ne Atif Rabbaani moo wax ak moom: man lan moo ma indi fii? Déglu sabar indiwu ma fii, seetaan yi po indiwu ma fii, jàng moo ma indi fii. Mu dégg loolu, jëlaat dàllam, fëgg ndànk, def demi-tour. Xam na li ko tax a jóg. Kon bàyyi nee na nañu ragal Yàlla. Loolu la njëkk a dénk ndaw ñi. Nee na ragal leen Yàlla ci képp koo xam ne dafay sàkku xam-xam. Mu wax mu ne lii nga xam ni mooy téere bi di Alquranul Karim, di sunu constitution, bu mu tàqalikoo ak yéen. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci hadis ne huwa habdullahi almatin wa nuruhu almubin wa huwa zikru alhakim wa huwa sirat almustaqim. Nee na Alquran mooy buum ak Yàlla gu dëgër gi, boo xam ni boo téye ci bi cat, leer na li beneen cat bi Yàlla moo ci téye, te boo ci téye rek dana la womat ba yeggale la sa borom. Mooy leer bu bit gi. Képp koo xam ni sa yoon lëndëm na rek, dellul ci Alquran, mu éclairer la sa passage. Mooy waare bu xereñ bi. Képp ku waaroogut rek, yow del déglu Alquran wala ngay déglu tafsiru Mawlana Cheikh Ibrahim. Loolu cër la bu ñu Yàlla may. Nañ wër sëriñ si, kan moo fi bàyyi tafsiru Alquran? Bàyyi Baqara ba Naas, dañ koy dégg mu firil la ko ci olof. Kon nañ ko gànnaayoo, même bu fekkee ni mënoo liir araf, mënoo liir araf ci téere bi, gànnaayul loolu. Te chaque jour boo ko dégloo, déglu njàngale bu bees, déglu ay mbóot yu lay jox. Kon war nañ ko taxoo. Waaye tamit nee na Alquran mooy li nga xam ni moo lay wommat jaarale la ci siraatal mustaqim, njub. Kon nee na nañu taxoo Alquran. May dénk suma mbokk taalibe yi, tafsiru Mawlana Cheikh Ibrahim bi war nañ ko mën a def ci sunu portable yi. Chaque jour nga déglu sax minimum 15 minutes, dana la jëriñ fii dunya wal axira. Kon am na solo. Beneen bi nga xam ni dolli na ko ñi nga xam ni ñoo doonoon étudiants yi, mu ne yéen a ngi dem ci dëkk boo xam ni wàllum koom ak wàllum taax dafa développé. Lii di matérialisme bu mu leen fëkk, xam leen li leen tax a jug, parce que bien matériel lii mbiru àdduna la, alalu àdduna la. Te alerté woon na jaam yi dès le départ. Mu ne haddadaha ahlu zamanihi li tarka al ilmi wa diini li ibtiaali maali rabbi aadal ëpp daxifu mënaawu istiqaali fi ilmiya istiqaali. Mu ne ñooñ àdduna dañoo daw wootante. Bi ñu wootantee daw dëgg ma li àdduna ak alali àdduna. Yow nag suma borom, sa njaam su xeebu sii biñ ci namm boppam, na nga xam ni man dagaanuma sa buntu lu muy xam-xam. Te nitu àdduna dañ fi dañoo dem uti alalu àdduna, bàyyi fi diine, bàyyi fi xam-xam. Man nag sa njaam su xeebu si maa ngi dagaanu sa bunt xam-xam. Loo ma jox bëgg naa, te loo ma jox tamit doo boo doolee ma gërëm. Kon xam-xam la sax. Te Seydina Ali karamallahu wajha wax na mu ne xam-xam gënee na am-am ci point yu bari. Mu ne alal boo ko amee dana la diisal keroog yow ma xiyaam boo waree jéggi siraat, parce que dërëm bu ne danañ la laaj naka ko ko amee ak ci lan nga ko jeexale. Kon ku la gën a bëri alal rek moo la gën a bëri bëri problème keroog yow ma xiyaam. Mu ne waaye xam-xam boo ko amee, boobu taar lay doon ci yow, ndimbal lay doon ci yow, leer lay doon ci yow.
Te daf lay yombal sa jaaruwaay siraat. Kon xam-xam a gën. Alal boo ko amee yaa koy wattu, xam-xam boo ko amee moo lay wattu. Am déet? Te wattu boobu ngay wattu sa alal dana dem sax ba boo sàggoon, boo àndut ak ndimbal ak Yàlla, da nga dem ba mujj gi mu labal sa diine, ba nga xam ne alal ji rek ci ngay topp di daw. Kon xam-xam moo gën. Xam-xam boobu nag bàyyi ci la doon dox, te na ci doy tegtal kii nga xam ni moo doonoon imam Assane Cissé radiyallahu taala anhu. Bi mu jàngee ba ñëw, ñu proposé ko benn poste Tripoli, Kadhafi, salaire bu am solo. Bi mu ñëwee wax ko bàyyi ne ko: "Ah, baax na de, waaye gisuma loolu, su ma sañoon nga jàngi anglais." Mu ne ko: "Xay bàyyi, xanaa déggoo salaire bi ñu ma proposé?" Mu ne ko: "Gis naa ko de, dégg naa ko, waaye su ma sañoon nga jàngi anglais." Waaye tey jii bu jëfee wutoon ak ndigal ak Mawlana Cheikh Ibrahim, fi mu yegg du fa yegg mukk. Te la mu daan am par bés dana quintuplé la nga xam ne moom lañ ko daan fay par weer. Lan moo ko may? Xam-xam. Xam-xam jar na sonne, jar na ut, te boo koy ut, ut ko ci bunt ak sellal. Beneen bi nee na képp koo xam ne dem na, na ut kàndoo boo xam ni kàndoo bu rafet, kàndoo bu sell, kàndoo bu baax. Moytandiku di ànd ak ñoo xam ni bokku leen pas-pas, moytandiku di ànd ak ñoo xam ni mën nañ guurloo sa xaal ba nga xam ni da nga jóge ci lu mbaax, ci mbaax dem ci loo xam ni yëfu sa càggante la. Li waykat bi di way, bëy daal li ko jig mooy na ànd ak borom bi bëyam, bu dul loolu rek dana ànd ak cere. Te yàgg nañ dégg ne ñax bu wow dana lakk ñax bu tooy. Tubaab ne, yéen a ma ko gën a xam, dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Wax ma koy àndal, ma wax la yaay kan. Mu taxaw ci loolu. Li nga xam ne danañ ci taxaw te yéen a ma ko gën a xam te leer na ma amu fi, mooy nee na cigarette moytu leen. Tur bi dafa ñaaw, jëmm ji dafa ñaaw, melokaan bi dafa ñaaw. Nee na ñu dëdd ko. Te yi nga xam ni mooy jikko yu xeebu yi, nañu not suñu bakken ba raxas ko ci ñun. Te nañu fexe tout le temps di doon des patriotes. Patriote mooy bëgg sa réew, gëm sa réew. Maa ngi dégg sortie étudiants yi nga xam ni def nañ ko. Ma dégg seen benn mbokk boo xam ne dañ ko interviewé, mu ne état bi tàmmal nañu lii, balaa ñuy répondre à nos besoins rek, il faut que ñu génn saccagé, toj wala yu demee noonu. Man rafet naa njort te gëm naa ni taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim yi bokkuñu ci. Lu tax? Xam naa ni ñoom Baay rek lañu bëgg, te fi Baay joxañ foofu lañu jëm. Te Baay nee na lu àdduna yàqu yàqu yàqu, am na ñoo xam ne waruñu cee bokk. Xam nañ seen bopp, waruñu cee bokk, parce que bu mbir yi demee ba lëndëm, ci yéen lañu yaakaar ndimbal, te yéen a war a résoudre les équations les plus difficiles. Gàmmu 68 toog na def discours, benn partie bi mu jëmale ko ci ndaw yi. Lan la wax? Mu ne jeunes yi en avant, fa inna mustaqbala kulla wasalin innama yatawaqafu ala shubanihi, walakin la ala kulli shubban, bal ala shubani mustaqafina zawi al axlaaqi al amida wal imami al aaliya, fa amma shababun bila saqafatin wala axlaaqin fa arsun bila tamat. L'avenir de toute une nation repose entre les mains de la jeunesse de cette nation. Pas n'importe quelle jeunesse. Une jeunesse saine, une jeunesse studieuse, une jeunesse ambitieuse, une jeunesse vertueuse. Une jeunesse qui n'est ni saine, une jeunesse qui n'est ni vertueuse, une jeunesse qui n'est ni ambitieuse est comme un arbre qui ne produit pas. Yéen a ma gën a xam ni moom. Ëllëgëb réew, Baay nee na ci loxo ay ndaw, ndawu réew yooyu ci la nekk. Waaye teppi na li mu wax, mu ne waxuma ndaw ñëpp. Ñu ne ko Baay, yan ndaw ngay wax? Mu ne ndaw yoo xam ne dañoo waajal seen bopp ci xam-xam, mooy comme yéen, waajal seen bopp ci xam-xam. Te Baay ba léegi ci lettre bale mi ngi ne nii, boo leen di jàng, bu leen jàngoontu, maîtriser leen li ngeen di jàng, bu leen ko cof.
Bu ndaw laay def. Man bi may def terminal, sunu génération bac D, da nga daan ñëw parfois ñu ne la série D néant, parfois ñu ne la trois admis d'office. Wallahi, balaa maa dem, sama yaay jàq ma, waatal ko ne ko damay am sama bac, bu dee kenn man lay doon, parce que li ma doon jàng maîtriser naa ko, xam naa ko. Moo tax bi ma amee bac foofu lycée Djignabo, même moom man rek la ñu orienté woon faculté de médecine, te faculté de médecine caaxaan dugg foofu. Pour vous dire, nit buy jàng day maîtriser lu muy jàng, bu mu ko cof, bu mu ko jàngamti. Ñu ne ko bàyyi ko loolu rek doy na, mu ne déedéet. Ndaw boo xam ne dafay am makaarimul axlaaq, tedd ngay jikko, bokkut ci tedd ngay jikko lépp loo xam ne day jur fitna nga nekk ci. Loxo boo xam ne tout le temps mi ngi ci salaatul faatihi li maa ughliqa, gémmiñ goo xam ne tout le temps mi ngi ci tudd Yàlla, war na jombale boppam di wax yu ëpp, di wax loo xam ne day yàq. Loxo boobu war na jombale boppam di def loo xam ne dafay yàq, di nuire la société. C'est pas normal, c'est indigne d'un disciple de Maulana Cheikh Ibrahim. Maulana Cheikh Ibrahim li mu indi jarul ñuy toog di ko wax, bu ñu doxee rek dafa war a feeñ. Pourquoi? Ce que la personne est parle beaucoup plus fort que ce qu'elle dit être. C'est une vérité absolue. Nit ki ka mu doon dëgg-dëgg, il n'a pas besoin de le dire. Maay nangam, man taalibe baay bi, maay nangam, solu beeg, déedéet. On le constate de par ton comportement qui doit être exemplaire. Sama sëriñ nii, sama sëriñ nii, sama sëriñ nii, man du ma boole wax. Nañu nekk rek. Bu ñu nekkee da nga xam ne nekk ci man nekkul ci yow, kon sama sëriñ moo ko ci def, sama sëriñ du sa moroomu sëriñ. Maulana Cheikh Ibrahim li mu indi lu wér la. Mu leer na la ni Maulana Cheikh Ibrahim kenn yebu ko ci benn anam, ci xam-xam, ci jikko, ci comportement, ci colin, ci lépp. Boo taxawee da ngay fekk mu farankulaay fa sut fa keneen ku dul moom. Yow nga ne moom mooy sa baay, yow nga ne moom mooy sa sëriñ, yow nga ne moom mooy ki lay tëbb, te gisuñu ko ci yow. Wérut, wérut. Sama bopp laa ko tàmbale. Wérut. Affaire bi du ci wax, ci jëf la. Kon mu continuer ba léegi, mu ne góorgóorlu leen ci seen xam-xamu diine, waaye bu leen yem foofu rek, na ngeen continuer doon leen ay avocat. Su ma ko contextualiser tey, dama ne doon leen ay homme de lettres, doon leen ay juriste, doon leen ay économiste, doon leen ay médecin, doon leen ay journaliste, doon leen ay ingénieur, doon leen, doon leen, doon leen. On a besoin de ça. Chaque fois ñu lancé benn slogan, mais c'est Maulana Cheikh Ibrahim qui est la solution. Mais c'est à travers ses disciples qui règle les problèmes. Il faut que ñu jéem a def suñu kéemtalaay kattan, les compétences nécessaires, ñu faggu ko pour que instance de décision suprême yi ñu mën cee toog fees dell si siis. Loolu nag, yéen flambeau bi seen loxo la nekk. Baay dafa ne: wa bi yurfaul jawrul azim wa innahu bi faydiya yanaalu din rafa liwaa'i, fa man shaa yaati ubayla mamaati wa man shaa nawaa ka ahli shaqaa'i. Mu ne góom ak àdduna bu màgg bi ci man lay fajoo, drapeau diine l'islam ci sama faydu bii lay yëkkati ko. Ku mu neex nag na nga ñëw ci texe gi, ku mu naqari nag weddil nga dem, toskare ñeel na la. Waxaat na feneen ne fal xayru kullal xayri fi suxbati, yiw ak bépp yiw ñu ci ànd ak man Maulana Cheikh Ibrahim. Ñu ne ko lu tax? Mu ne wa hal absarat aynaaka misliya sairan suluki wa jazbi wal qulubu fuyuda. Ndax sa ñaari bët yi mës nañoo gis ku mel ni man Baay di dox di jëm ci Yàlla, ànd ak xam-xam ak leer yi bëbb di daw di ko utal si? Déedéet, mësta am. Baraaya ba sàngoo palman indi ngëlëmaan ku la réeree lab ca waylul Sidi Barhamaay. Taalibeem bu dëggu sax sañuñu laa comparé ak beneen sëriñ, parce que pour la nekkoo fa bàyyee fa nekk.
La shakk.
Professeur Barham Diop jaaroo ci benn formation académique, doon le premier académicien noir de la langue arabe. Ku mu yéemu xam ni mbir mi sirru la, sirru la. Bàyyee ko wax: wa bil xaqaayiqi wa bil maarifi wa sirri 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 wal xawaarif xamaltu sirra xaatimal wilaya jamaxta bayna zawxi wa diraya anshadani lisaanul xaali ljaari taxaddusan bi nafaati lbaari imtala alxawdu wa xaala fatni maxlan ruwaynan xat malakta bët. Sirru boobu nag la yore woon, moo tax kum ko pikiir. Ibou Diouf de xam na ci dara. Mu ne arnaas baa ngi ca bàyyi. Ibou Diouf lu mu jàng? Mu ne arnaas baa ngi ca bàyyi, te day wax ay baatu anglais yoo xam ne, ay baatu tubaab yoo xam ne da ngay yéemu, ay baatu arab yoo xam ne da ngay yéemu, te jàngul dara. Mu ne bu leen ma yéem, yéem leen Barham, arnaas baa ngi ca moom, kum ko gaw nga mel ni reeteet Sidi Barhamaay. Kon nañu taxaw ak Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Par rapport à la jeunesse, lii ndam la, parce que bu pexe colonisateurs yi ñoŋoon, ñun ñëpp nous serons de faux musulmans. Waaye bàyyi lànk bañ fa Sénégalun yaxwi taxta zill Muhammadun wa yaxmuduuna rabbun jalla sha'na moo adda. Sénégal bu dañ mukk di nekk ci ron keppaar ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaamu borom bi ànd ak dëggute ak pasteef bu wér. Tey dama naan le temps a donné raison à Maulana Cheikh Ibrahim. Xoolal université yi, ñaata daayira ñoo fi nekk? Laayeen yaa ngi fi, xaadar yaa ngi fi, murid yaa ngi fi, sunu mbokk Tiwaawan yaa ngi fi, ñëpp ñëpp ñëpp. Jeunesse boobu ñu bëggoon détourné naan ay léninisme ak Napoléon, Karl Marx ak yooyu yëpp, bàyyi nee na d'accord ma wa ma Napoléonun aw Léninun wa markasun bi muuxat ilayhi ante xat axbaara kitaabun min Allahi jalilun jalaaluhu hakimun wa baaqi la yaxaafu zawala.
Jërëjëf Baye Niass.
Ni Napoléon avec son code civil, ni Lénine avec son livre rouge, ni Karl Marx qui est le père de, comment dirais-je, du marxisme, n'ont reçu la révélation. Ay xel rek la ñu yore woon, créer seen doctrine. Te nee na balaa ñuy dee, doctrine yooyu dana na sax da nga gis ñeneen ñu ñëw ak seen xel lal ko. Bi bàyyi doon wax loolu ak a naqaree woon a weddi. Sunu mag ñi fi nekkoon, koo ci gis dina ay man léniniste la, kii ne marxiste la, kii ne nangam la, déggatoo ko. Kenn moo fi nekkoon, muy sunu baay boobu nekkoon PIT, te wuy ji na borom. Déggatoo ay léniniste ak Karl Marx ak nangam nangam, déggatoo ko. C'est révolu, c'est révolu, c'est derrière nous. Bàyyi nee na yooyu yëpp ay caaxaan la, lépp day màgg. Étudiants ya fa nekkoon ca jamono jooju, ñu ngi def ay afro, jël pantalon yu serré, def ba ak patte d'éléphant ak dàll yu ngand. Koo ci dégg mu ne la man nangam la. Waaye tey jii koo ci gis mi ngi yore kurusam, jëbi di leer xati, yore mbaxanaam, di dund laa ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Jërëjëf Baye Niass, lépp moom la.
Maulana Cheikh Ibrahim, waxuma Sénégal, adduna bi ñoo ko amal njukkal, ñoo ko amal njukkal. Te yàgg na bégee, yàgg na bégee ndaw ñi. Dem na Jidda, mu toog ba ci yàgg ne cey, ana fan lay gisee ndaw ñu mel ni sama ndaw ñi nga xam ni dañuy recevoir kàddu tudd Yàlla yi ci seen xol, mu am jeexital ci ñoom, di leen yëngal, di leen gësam, ñu doon beneen nit. Ay fan lay gisee ndaw ñu mel noonu? Sama ndaw ñooñu kenn du ñoom. Moo tax bi Moussa di yëkkati, dënn yëpp yëgatoo nañ, parce que lan la? Caabi laa ilaha illallah Muhammad rasulullah ci loxoom la nekk. Kum ko tijjil rek nga yëg lu kenn dul yëg, mos lu kenn mësta mos, egg fu kenn mësta mësuta jeego. Te lan la loolu yëpp? Parce que wax na ko: wal abdu qad laqiyat ayna ilm wa jaa iznun biduni wax bi. Jaam bii mu namm ci boppam da doon dox ba tase jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu solo ko mu fees dell. Gannaaw bi mu am ndigal pour tasaare ko, waaye solo ko mu fees dell daf la da nga koy déggee feneen: wa hattama fathi inda maadi wa hattarat jamiu rijali lxaybi taxta hadaa'i fama qaddahu fi sharxi wal qalbi fanfada illa makkata illa li shammi wabai walillahu ayni yawma ayni Muhammad sara sirruhu fi heykali wallahi ahbabtuhu hatta araniya kuntuhu wa rabbiya lam yamluk makanan wala waxta. Bëgg naa yonent bi, jeex naa tàkk ci moom ba far doon naa ko.
Borom xam-xam bu jéggi dayoo la. Bàyyi dafa dem Soudan, ñu ne ah, benn borom xam-xam mi ngi ñëw, te borom xam-xam ñaareel dañuy fiir seen borom xam-xam yépp wër ko di poser question Mawlana Cheikh Ibrahim. Question buñ ko posé, mu répondre ko de façon automatique, avec célérité, jàll ci beneen, avec des arguments plausibles. Mu mel ni dafa jàkkaarloog téere di wax, mooy jëmmi téere.
Wallahi yàlla dëgg.
Ñuy posé ay question, muy tontu, ñu koy posé, muy tontu, ñu koy posé, muy tontu. Majzubul Mudassir dafa ne ko: "Yow xanaa yow yaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?"
Juumul.
Mu ne ko: "Déedéet, du ma yonent bi, waaye mooy sama lekk, mooy sama naan, mooy sama lépp, mooy sama lem." Jës bu na ko. Waa ji jaaxle, mu ne ko: "Kon yow xanaa yow yaay Mahdi?" Mu ne ko: "Jaaseem ji mi ngi sama loxo, son arme." Kon jaasi Mahdi xam-xam bu wér la war a doon. Xam-xam bi Mahdi di demee, man maay ki ko koy tëb. Mu ne ko: "Xanaa yow yaay Insa?" Mu ne: "Mi ngi sama poche, sama alal." Kookoy Mawlana Cheikh Ibrahim. Professeur Barham nee na dañuy wax ci xam-xamu bàyyi bi, waaye wallahi ñu ci bëri xamuñu ci dara. Nee na balaa nga koy xam, nga àndandoo moom tukki ci Conseil islamique mondial yooyu nga xam ne moom la ñuy def. Nee na ay punkal lañuy toog, ñu jékki-jékki indi benn sujet, werante am ci benn point. Nee na day mel ni bàyyi ay weer la toog di fanaan ci point boobu. Nee na day wax di sotteeku ba gars yi dañuy yéem.
Du morom.
Kooku cër la, cër la. Yal nañu ko Yàlla fayal. Bàyyi nag dafa am espoir ci yéen, ci ñun. Ñun lépp lu ñu bëggoon sëriñ mel ko, bàyyi da koo mel ba fuuf ko, da koo mel ba fuuf ko. Waaye bàyyi am na lu muy xaar ci ñun, rawatina cette jeunesse là, les jeunes intellectuels. Pays bi yëpp ak seen ginnaaw, te yéen a yaakaaru pays bi. Bàyyi li mu tracé dafa leer, waaye compétence yi nga xam ne ñoo war a exécuter loolu ñëwagut, te yaakaar nañ ko ci yéen. Ñu ngi ci 21e siècle, te André Malraux lan la waxoon ci 20e siècle? Nee na le 20e siècle sera un siècle de la spiritualité ou ne sera pas, ou ne sera pas. Te ci spiritualité pure et dure la ñu nekk, te ki téye flambeau bi mooy Maulana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima. Ñu doon weddi xam Yàlla yépp, léegi ñu ngi waxantu xam Yàlla, ñu ngi waxantu xam Yàlla. Bi mu ñëwee, subhanallah, gaa yi lu ne def nañ ko. Mu ne: "Tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaq li kulli muridin waslin lil xaq bil xaq, tawaytu ibadati awalim kullaha bi chammarayal Mustafa saahibil siti." Lem naa, gàttal naa, yombal naa yoon bi eggale ci Yàlla pour képp koo xam ne bëgg na Yàlla, dëgmal si ma, ma eggale ko ci Yàlla, te benn coono du ko ci dikkal, te benn coono du ko ci dikkal. Kookoy Mawlana Cheikh Ibrahim. Bi mu ñëwee wax na mu ne gaa yi fi nekkoon, xaddamtu lazi xat assasuhu wa innani bi sirril muqafa la yuqaddu binaa'i. Gaa yi fi nekkoon, lépp lu ñu sampoon, man bàyyi sempi naa ko, sànni ca xaj. Samp naa fi ci barke mbootu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne du deñ ba mukk. Di way sama baay, di way sama maam, defal ni njàng bu sonn, jaamu Yàlla ba sonn, nangam nangam. Bàyyi na ne loolu yëpp dafa metti. Ku la tegtal àdduna wurit na la, ku la tegtal ni ñuy jaamoo Yàlla sonal na la. Ki la noppal moom moo na xaa anta wa rabbuka, yaa ngi nii, sa borom a ngi nii. Foofu la bàyyi egg ak ñun.
Jërëjëf Baye.
Mas naa toog ITV, waa ji ne ma: "Waa mbirum bàyyi jaaxle, jaaxal na ma." Ma ne ko: "Déet, pourtant bàyyi fi gaa yi aw la aw, parce que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem am na lu mu bàyyi." Mu ne: "Taraktu fiikum maa in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitaaballahi wa sunnati." Téere bi laa fi bàyyi ak sunna. Mag ñëpp nag ci lañ nekkoon, waaye bàyyi daf leen ko gën a dégg, gën leen ko xam. Nee na lii di Alquran, lii di sunna, gisuma ku ma ko gën a dégg ci kaw suuf, gisuma ku ma ko dégg ci kaw suuf. Te ñaari sëriñ laa am, ñaari sëriñ laa am. Kitaaballahi ak sunnati mooy sëriñu zahir.
Sëriñu maanaa bi mooy Cheikh na Ahmad Tijani, te du ma tàqalikoog moom lu toll nii tarafatal ay. Nee na du tàqalikoog moom lu toll nii tarafatal ay. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Xam-xamu mos ak yër, nee na raw naa ci keneen ku duwut man. Kooku mooy taaru Sénégal, kooku mooy yëkkati diine l'islam. Danañ ko wax ba xotteeku ba dee. Ban këru sëriñ ngay dem fekk fa ay naar, ay surafaawu doon fa taalib, doon fa taalib? Gis nañ ñoo xam ni gis nañ li dikkal Mawlana Cheikh Ibrahim, dañuy dem ba di jox nit ay xaalis, ay naar, pour ñu ñëw di fekkee seen jotaay. Ñu ne ci njaboot gi lañ bokk. Du dëgg. Ñoom dañuy ñëw di takk seen ndigg, daan mayali bàyyi ku tool kuusi ba dee, ñu fay dee, mu jaral leen ko. Te ba léegi chaque gàmmu ñu ngi indi ay millions yi millions di ko joxe addiya. Seen nag yi du dakk mu ko ak seen gëléem yi di ko indil addiya Mawlana Cheikh Ibrahim. Te li ñu ñaan, soxlawuñu dara, mahabatu Mawlana Cheikh Ibrahim, loolu rek la ñu ñaan. Misri lan la wax? Nee na keroog yawmal qiyam, luñ ma mën a jox gisuma ko, naa gis bàyyi benn gisin rek. Ma ne ko gis bàyyi benn gisin, mbóot la ci biir mbóot.
Akbar.
Bëgg bàyyi moo war a doon sunu sacerdoce ak sunu credo. Nañu jëmmal loolu, nañu sàkku xam-xam te sellal sàkku wen bi, te rafet njort na lépp lu positif rek suñu loxo la nar tegu. Bàyyi nee na gis naa sama njaboot ñu doon buuri jamono, te wax na ne inna alladina xadamuni naalu muraadahum saxaatuhum wal maalu. Képp koo xam ne liggéeyal nañu dana jot càkkutéefam, danañ ko def sang, danañ ko def mu doon koo xam ni borom wërsëg lay doon. Ñi ngi jëm ci bés bu barkeel, muy ziyaara bi. Bi may ñëw maa ngi dégg président Ousseynou Dieng di ci taxaw di fàttali taalibe yi: wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Fàttali dina jëriñ way gëm. Buntu tono la ñeel taalibe yi, buntu ndollal la ñeel taalibe yi, buntu yëkkatiku la ñeel taalibe yi. Toujours ñun dañuy dellu toujours ci waxu Mawlana Cheikh Ibrahim. Nee na taalibe mën na yëkkatiku ci ay nawaafilam yi muy def, ci jàngum alquraanam, ci joxe dimbale jaamu Yàlla yi, ci joxe ay yiw. Buntu bu taalibe mën a tonowoo bëri na, waaye bàyyi nee na maa raaytu muridan yataraqa bi taqrubin misla ziyaarati. Gisuma mukk taalibe bi di tonowoo comme ni muy tonowoo ci buntab ziyaara. Te ziyaara mooy ziyaada, mooy dollee. Nañ leen ci góorgóorlu. Qui n'avance pas recule. Nañ ci def sunu kemtalay kattan. Te def boobu ñuy def daf ñuy fàttali li ñu bàyyi jàngal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mi ngi mel nii benn waajoo xam ne nee na dafa ñàkk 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 ba amul mooy dogitu mburu bu wow, fekk benn milliardaire boo xam ne il est riche jusqu'aux dents, ñëw dagg ci mburu bi ne da koy may. Bàyyi nee na yéen a gën a xam ne mayu ko, da koo ñaan. Kon nañu def noonu ak Maulana Cheikh Ibrahim, jaayante ak moom, ñu bàyyi ci xel. Nee na ci buntal ziyaara ci la taalibe bi di faggoo ay teraanga yoo xam ni du awraatam, du itteem moo ko mën a may. Kon nañ leen ci góorgóorlu. Sunu sëriñu tarixa Mawlana Cheikh na Ahmad Tijaan radiyallahu taala anhu ne iyaakum suma iyaakum wa istixfaafa an ziyarati awliya Allahi li annahum wasaitu bayna Allahi wa xalqihi, inna tawassula bihim tawassulun bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na maa ngi leen di dénk ngeen di bañ a doyadal ziyaara wàlliw Yàlla yi. Nee na ndax ziyaara leen, ñoom ñooy intermédiaire bi nga xam ne ñoo dox diggante jaam yi ak seen borom, te ziyaara leen du dara lu mooy ziyaara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nañ ci bàyyi xel, nañ ko waajal bu baax a baax. Restez unis, restez solidaires. Ku nekk na yittewoo mbiru boppam, ngeen dimbalante. Xaw ma na xam loolu mi ngi continuer wala déet, waaye amoon na benn branche boo xam ni social la woon. Thiam, un certain Thiam moo ko yore woon sunu temps, paraît-il que c'est un professeur. Waaw, defe naa léegi xaw ma na xam yéen a ngi koy kii ba léegi, loolu da ngeen koy continuer. En tout cas innover. Ñi ngi ci affaire baa ngi avancé depuis 79, 80 ba 2000. Kon loolu xam nga ni bientôt 40, 41 ans. Affaire yi dafa war a changer. Soyez ambitieux, visez loin, ciblez juste. Visez loin, ciblez juste. J'ai comme l'impression que Baye a tout tracé, mais dafa mel ni dafa am ñoo xam ne ñoo ko àkki moo jëfee ko. Loolu du suñu cër. Il faut que la révolution se fasse. Seen credo bii nag, seen slogan Muy le chapelet et la plume, le chapelet pour un avenir prospère. Bàyyi ko njëkk a wax. Yéen dafa mel ni abiyaatu bàyyi bi ngeen jël soppi ko. Lu wér la. Baba Lamine, parce que waaw, parce que ñun biñ suñu temps, la plume et le chapelet la woon pour un avenir prospère. Lu wér la. Bàyyi dafa ne bi zahiri sharhi wa nuurul mubin ruddu salikina bila shakkin wala riyabin. Zahir bi mooy plume bi. Plume boobu nag ci ngeen mën a amee yenn fonction yi ba mën a dimbale seen bopp, dimbale waajur yeeg yu demee noonu. Waaye lii di chapelet nag, ci ngeen mën a amee nuuraaniya boobu nga xam ni ci ngeen di mën a dund seen Yàlla te doo leen ñee kenn. Kon ñaar yooyu, il faut ngeen allier ko, le temporel et le spirituel. Mawlana Cheikh Ibrahim loolu la indi. Cheikhu Tidiane radiyallahu taala anhu, laata moo ñëw, nit ñi dañ daan fase seen jabar, di miiraas seen bopp, di dugg ci àll bi pour ut seen borom. Ñii dañ ci daan doof, ñii dañ ci daan dee, ñii façon xat-xat bu ne dañ ko ci daan am. Moo tax bi mu ñëwee naan ko xëlwa, mu ne rabba bi laa xalwatin, man li ma bëgg man xëlwa mayu ma ko. Mu écourté affaire bi. Bi mu ko écourté tamit, Mawlana Cheikh Ibrahim wax na mu ne waxlam bi anna tariqata tijaniyati daaminata darkal wusul walaw fi axiri zamani. Xamal ni tariqa tijaan warlul na képp koo xam ne jàpp na ko mu egg ci boroomam, donte mu jëntalu xefam la ci dundam. Ma ne gaañ, yaa ngi dugg ci benn entreprise, ñu ne la kaay liggéey, balaa ngaa retraité dinañ la fay, ak kaay liggéey chaque weer ñu fay la, ban moo la gën a? Bàyyi nag raccourci boobu la indi ci tariqa tijaan. Moo tax du ne balaa ngaa dee, bëgg ko te mu dëggu ci yow, nga jublu ko rek, mu xamal la sa borom, nga dund Yàlla dundin ku sell. Te loolu la ñuy sàkk. Nit ki mën na allier les deux te du ko yàqal dara, du ko yàqal dara. Baye a tout préparé pour nous. Ñun suñu responsabilité mooy ñu jéem a góorgóorlu ba foofu mu ñuy xaar ñu fekk ko foofu. Ñi ngi kontaan bu baax, di gërëm président, ñi ngi lay ziyaara, di la ndokkeel, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla oyofal mission bi, feeñal lu bëri ci sa magistère. Di ziyaara Cheikh Ibrahima Mbaye, di Cheikh Ibrahima Diop d'abord, muy sunu sëriñ, di sëtu Mawlana Cheikh Islam Hadj Ibrahima Niass, di imam bi. Di ziyaara Cheikh Ibrahima Mbaye ak mbooleem taalibe yi, góor ñi ak jigéen ñi. Jigéen ñi, ne soyez pas derrière, ne soyez pas derrière. Mawlana Cheikh Ibrahim wax na ci yéen te nee na man samay jigéen góor lañ, samay góor góor lañ. Yaa ayyuhal bannaatu daa'imna ila naylil ula amma bi abdaadi fala. Nee na jigéen ñi rek rëjoo nee na góor ñi ci maqaama yi, bu leen nangu mukk gaa yi dépassé leen. Ñoom Cheikha Mariama Niass, ñoom Seyda Umu Kalsum Cooto, ñoom Seyda Roqaya Niass, doy nay exemple, ak yeneen muqaddam yu jigéen yi nga xam ne ñi ngi liggéey loo xam ni góor attanu ko te mënu ko, te loolu yëpp seen mahaba ci Mawlana Cheikh Ibrahim moo leen ko may. Ñi ngi ñaan Yàlla na Yàlla tàggatal leen diplôme yi, te bu leen ko tàggatalee, Yàlla na ci roof barke, Yàlla na ci ay borom xam-xam génn, ay borom wërsëg ñoo xam ne fépp fu ñu taxaw rek danañ jëmmal pays bi, jëmmal Mawlana Cheikh Ibrahim, parce que lenn dafa am, doom mooy mbootu baayam. Pour ñu xam kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim, du ci jàmbur yi lañ koy xamee, waaye ci ñun ñii lañ koy xamee. Kon responsabilité mi ngi sunu kaw. Wa ma zalika lana bi aziz, walhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf. Macha Allah, jërëjëf. Waaw góore.